أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalaamu aleykum. Waa Yoff, ñoo ngi nuyoo di ziyaar, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi xalif généraux yëpp, di ci jiital suñu xalif général Mouhamad Al Amin Laay, yal na Yàlla dëgëral ko, sàmm ko. Di nuyu imam ratib Mouhamad Ndoy ak aima yi nekk biir Yoff yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Si turam la ñuy waxee, si turu président Mame Alsane, président comité gestion bi, ak imam Mouhamad Ngati Diouf. Tey ñu nar a amal benn lancement pour li nga xam ne mooy carrelage pour chantier bu bees bi. Waaye ñu ne nañu ko tàmbalee fi nga xam ne mooy jumaa ji bu njëkk bi. Fi ñu taxaw nii mooy chantier bi nga xam ne moom lañ inauguré yàggul, mooy chantier bu bees bi. Yàlla dogal na fii yegg na, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi siy jaajëfal comité gestion bi fi nekkoon, di jaajëfal ñi si participé woon ñëpp seen dërëm. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla defal leen ko seen misaanul xasanaat. Suñu gannaaw tuuti, boo leen xoolee, mooy jumaa ju njëkk ji, mooy jumaa ja nga xam ne suñu wayjur ya, suñu maam ya, ñoom Alaaji Jil Mbay ak ñu ni mel, ñoom ñoo ko jëmmaloon ak mag ñu baax yi nekkoon ci dëkk bi. Ñoom it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla fay leen seen taxawaay. Loolu moo waral tey ñu taxaw si biir jumaa ji, fas yéene tàmbali li nga xam ne mooy collecte bi ñu préparé pour carrelage u partie bi nga xam ne moom la ñuy defar, muy partie bu bees bi. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ne ñu ngi woo Yoff gépp ñu ñëw participer, ndax fii bëri yaa na ko fi defoon alalam, tey nekkatu fi, waaye la mu defoon day sax, day dëkk ci moom, nekk aw yiw. Feex ñu ngi fiy julli, di fi jaamu Yàlla, yiw woowu daf koy fekki. Kon ñooñu ñëpp moo tax ñu ne nañ taxaw fii. Bu ko defee loolu dina mën a encourager kii toog këram, yor benn 5000 wala yor benn 1000 francs bu mu mën a participer si liggéey jumaa ji. Ñu ngi koy xaar na ñëw participer ko, ndax def si néegu Yàlla, wax naa ne Yàlla xeebul, yéemul, lu mu ndaw ndaw, sa yéene bu rëyee rek, Yàlla loolu la lay nangul. Kon ñu ngi woo Yoff gépp ñu ñëw participer si li nga xam ne mooy carrelage jumaa ju bees ji nga xam ne moom lañ doon tabax. Tabax nañ ko ba mu yegg fi ñu toll, ñu ngi toll si wàllu carreau. Kon ñu ngi si woo Yoff gépp, di si woo Yoff gépp, bàyyiwuñu kenn, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp ñu ngi leen si woo, incha Allah. Kon ñu dem tàmbali li nga xam ne moom mooy cérémonie bi nga xam ne mooy cérémonie carrelage bi. Kon topp leen ma, incha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu xalif général yi nekk ci dëkk bi yépp, di ci jiital suñu xalif général bi nekk ci dëkk bi, Mouhamadul Amin Laay, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla aar ko. Di nuyu imam ratib Mouhamad Ndoy, jaare ci moom nuyu aima yi nekk biir Yoff yépp, ala rawati imam Mouhamad Ngati Diouf bi nga xam ne moo jiite comité gestion bii ci jumaa ji. Mu yóbbaale suñu wayjur yi nekk suñu wet yépp, imam Amar Ñaa di suñu professeur, macha Allah, yal na Yàlla dolli ko dëgëral. Fu ñu ko soxla mu ñëw taxaw, taxawaay bu jekk, taxawaay bu rafet. Si turu imam ratib nag, mu jaare si imam Mouhamad Ngati Diouf, jaare si ki nga xam ne mooy président Mame Alsane, ñu ne nañu amal journée boo xam ne de collecte la, informé waa Yoff que ne liñ ñu dénkoon ci liggéey jumaa ji, fii lañ ci toll, mooy toll nañu si wàllu carreau. Yàlla dogal na bi ñu ko tàmbalee léegi am na at ak 2 weer. Kon yal nañu Yàlla may kantan Ba ñu inauguré ko ci jàmm ak salaam. Loolu moo waral daje tey bi. Wayjur yi fi toog yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Bu ñu nuyoo Baye Amari bu Tongoor, mu yóbbaale comité gestion bi yépp, yóbbaale ñi fi teew ñépp. Jàpp naa ne mooy suñu wayjur ñun ñi fi teew. Borom ndombi tànk yi ñu ngi fi, macha Allah. Jaraaf Papa Diagne imam, ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Saltige Mamadou Mbeng, ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Saltige Ndofane it naka noonu. Di nuyu ñi nekk sama càmmeñ, imam Hassan, imam Baas, ñoom ñëpp ay may yóbbaale nañu leen. Bu ñu nuyoo imam Amar, yóbbaale na imam yépp, macha Allah. Di nuyu nag ki nga xam ne wax fa dëgg président Frey Yoff, ndax seen jëflante ak imaam yi rafet na lool. Bi ñu tàmbalee ba léegi ñoo ñoom tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, muy julli it, muy liggéey jumaa ji, lépp ñoo ànd. Kon di ko ñaanal Yàlla, mandaam bii nga xam ne moom la jiite, sag bi mu ci am, yal na ko Yàlla barkel ba ñii di ñëw topp ci moom, yal na Yàlla may leen kantan ñoom it ba li mu def, waxuma ñu def sax lu ko raw, waaye nañu def lu ni toll rek. Jàpp naa ne dëkk bi dina gën a yëg boppam bu baax a baax si li nga xam ne mooy pal yooyu. Kon yal nañu Yàlla defal jàmm. Boo leen gisee jataay bi nag, suñu imam Amar la ñuy njëkk a jox kàddu, incha Allah, mu joxel ñu ñaan. Bu ñu joxelee ñaan, moom it mu yëkki kàddu woote, ndax dañu soxla nit ñi participer si li nga xam ne mooy liggéey jumaa ji. Ndax nag duñu wax ne dañuy toog rek, am na bailleur bu fi jaar jullee fi àjjuma, nit ñi ne noonoo jumaa ji sotti na. Déedéet, ku nekk na nga yëkki sa dërëm nga dugal ci, ndax man amila saalihan fa li nafsi. Yàlla ne saari'u ila magfiratin min rabbikum. Kon loolu moo lay tënk. Bul ne diw defar na jàkka ji, déedéet, waaye nang ci tax rib yow mi nga xam ne yaa toog sa kër, yor sa 100 wala 1000 francs, andi ko nga participer si liggéey jumaa ji. Kon du ñu guddal, ñu jox imam Amar Ñaa, incha Allah, mu defal ñu ñaan. Bu paree mu yëkki kàddu, incha Allah. Bu ñu paree ñu jox suñu président Maam Alsaan, moom mi nga xam ne mooy président comité gestion bi, moom la imaam yi wóolu dénk ko doxalal. Wax fa dëgg, gis nañ dox bi. Ku fi ñëw si jumaa ji gis nga ne liggéey bi, macha Allah, mu ngi dox, doxul doxinu kàkkatar. Wax fa dëgg, mu ngi dox dox bu gaaw, macha Allah. Yàlla na si Yàlla def barke, Yàlla bu si cat dugg, incha Allah. Kon imam, bismillah. Aleykum.
Kon mbokk yi, ñu def ñaan, jàng Fatiha, salaatal fatihi, ayatal kursi, ixlaas, falaq, naas, salaatal fatihi, ñaan suñu boroom subhanahu wa taala, liggéey bi nga xamee ne moom la ñu sumb, Yàlla nañ ci Yàlla defal teraanga. Bismillah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, dellu si waan nañu ci place bu tedd bi Nga xamee ne suñu Boroom moo wax ne: "Wa anna al masajida lillah." Liñ fi tax a teew nag mooy liggéey jumaa jile. Boobaak léegi ay weer ñu ngi ci. Ñu toll nag ci wàllu karo, ci finition yi. Li nga xamee ne moom lañ ci soxla nag, li muy toll ci wàllu xaalis, 10 millions ak lu topp la. Loolu nag moo tax ñuy oote waa Yoff gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kenn ku si nekk dugal ci loxaam. Bu kenn xeeb li mu ciy dugal. Ndax ki nga xamee ne moom la Yàlla dogal muy suñu soppe, duñu suñu xarit, di imam ratib al imam Mouhammad Ndoye, yónnee na fi léegi benn lettre, mu ngi sama loxo. Mu wax ne comme que mooy dégg ci imam ratib, bu ñuy oote lu mel nii, moom day lu néew néew dana ci dugal loxaam. Mu nekkoon ci tàmbali mu joxe 100 000.
Macha Allah.
Ne mu ngi soññ tamit imam yépp. Mën na am ne waxul ñu def ni moom sax, waaye kenn ku si nekk li nga am nga teewal ko. Ndax ku ci dugal loxaam, boo liggéey yowmal qiyaama ca biir àjjana, Yàlla dana la fuutal, dégg nga, ci pale bu yaatu. Loolu nag jar na kenn ku si nekk dugal sa loxo ci mbir mii. Loola nag taxul ñu ne liggéeyu jumaa ji àgg na. Dafa am fu ñu toll foo xamee ne fii man ñu ko dépassé te defaruñu ko, mooy karo yi. Loolu nag la ñu soxlaa nit ñépp, ñi nekk biir Yoff ak ñi nekk bitim réew ak ñépp, ñu ngi leen soxla, kenn ku si nekk dugal sa loxo. Waxoon nañu fii ne Yoff, bu ñu ootee lu jëm ci jumaa ji, war nañu am 1 milliard yoo xamee lu ñu soxlaati man ko ci liggéey. Te loolu tamit Yàlla dogal na mën na génn fii ci Yoff, ndax Yàlla def na fi ay doomu aadama yoo xamee ne yii, kenn ku si nekk ak sa pas-pas, boo génnee 1000, bu boobaa mu mat loola. Waaye par étape lañ koy def. Kon fi ñu toll mooy karo yi. Képp koo xamee ne kii am nga 2000, andil. Képp koo xamee ne kii am nga 10 000, andil. Képp koo xamee ne kii am nga 1 million, andil. Xeebu ñu jëfu kenn. Ndax loolu mooy li nga xamee ne fi la ñu toll fi mu nekk ci wàllu liggéey bi. Ñi nga xamee ne ñooy yor liggéey bi boobu ba léegi, amatuñu jàmm benn yoon, suba ngoon, guddeeg bëccëg, fii mooy seen place. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant ci taxawaay yi. Ndax li leen Yoff sante woon, loola ñu ngi ci. Amatuñu benn soxla lu dul fii. Bu ñu sañoon tey kenn ku si nekk, yow yaay àggali jumaa ji. Jumaa ji nag yàgg na am, dégg nga, ci histoire. Mag ñi nga xamee ne ñoom lañ ko daan dénk, ne leen liggéeyu jumaa ji mu ngi noonu seen loxo. Ñoom daawuñu toog rek di xaar ku ñëw ne mooy liggéey jàkk ji. Waaye ñoom kenn ku si nekk da nga daan dugal la nga am, booleeg tamit waa dëkk bi dugal la ñu am, ba Yàlla fekk leen ci yebal ab jaamam ne leen ay caabee ngi nii. Kon nag waa Yoof nañu xam ne jumaa ji seen jumaa la, néegu Yàlla la. Kon kenn ku si nekk na nga fexe ba sa loxo dugg ci biir. Bu sa loxo duggee ci biir, doo ko réccu ëllëg. Ndax dénkaane la, te ki ngay dénk mooy suñu Boroom subhaanahu wa taala. Te ku ko dénk nag, bu ëllëgee bu la fayee, danga naan xanaa lu néew loolu ma joxe woon, moom la sama Boroom di fayee nii. Payug Boroom bi moo mel noonu. Kon nag nañ ci góorgóorlu, kenn ku si nekk naka def itteem, fu mu dem ci biir këram, ci mbooloo yi, na wax ne jumaa Yoof ñu ngi koy liggéey, si karo yi lañ toll, ku man nang ci dugal si loxo. Ñu ngi leen di sant si njàlbéen gi nag, ndax boobaak léegi ñu tàmbali, yéen a ngi dugal seen loxo.
Kon nag na ngeen ko defee woon sa weesu ba jumaa ji toll fii, mu ne bu boobaa karo yi tamit na ngeen ci def noonu, ndax ëllëg bu ñu jógee ci karo yi, tapis yi mu ngi fi, leneen ak leneen mu ngi fi, ba ker ba muy àgg. Yomb na Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fekkloo ñu àgg bés bi ñuy inauguré, mbokk jullit yépp teew. Kon jullit yépp ñu ngi leen di oo ci fi sabilillah, mu ne ci néegu Yàlla bi. Ñu ngi ñaan suñu Boroom, Yàlla nañ ko Yàlla mottaleel jàmm. Ñaan dëkk bi, Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, Yàlla na fi Yàlla dolli sutura, Yàlla na fi Yàlla dolli teraanga. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lettre bi mu ngi nii.
Kon mu ngi noonu.
Imam ratib Mouhamad Ndoye.
Imam ratib moo joxe 100 000, mu ngi nii. Xam naa ne 100 000 yi, Yàlla na ko Yàlla barkeel ba liggéey bi yemb ci jàmm ak salaam, insha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon dañuy jox ki nga xam ne mooy président Malsane, mu wax ñu ci li nga xam ne mooy liggéey bi fi ñu toll. Imam Amar jaar na ci, waaye comme moom mooy président bi, wax fa dëgg, ni ko imam Amar waxee, saa boo ñëwee fekke leen fi, wax fa dëgg. Kon ñu ngi leen di jaajëfal waa commission bi yépp. Président Ngala mu ngi ci ginnaaw, président ki nga xam ne mooy Mbay Thiaw di architecte bi, macha Allah, Baye Amari, ñoom Mambay, ñoom ñëpp saa boo ñëwee fi nga leen di fekk. Suñu wayjur Babacar Ñing mu ngi fi, vraiment macha Allah. Maa ngi dalal nag sama wayjuru bopp di saltige Omar Mbeng, di ñaan Yàlla mi am kantan, am man-man, yal na ko Yàlla dolli sàmm, yal na ko Yàlla dolli aar. Kon président, kàddu gaa ngi ci yow, incha Allah.
Ani mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, maa di si jiital imaam yi ak ndomu tànk yi fi teg yëpp, di beral nuyoo tamit vraiment comité gestion bi nga xamante ne ñooy jumaa ji. Vraiment di leen jaajëfal, di leen gërëm, bu sant, di leen sant bu baax. Yàlla def na bi ñu ànd ba léegi, vraiment ñu ngi ànd si sutura ak teggin ak jàppalante ba Yàlla def ñu agsi fii. Mais si biir comité gestion bi nag, vraiment dama siy génn kenn, vraiment muy imam Karim Bey. Vraiment ñu ngi koy gërëm di ko sant vraiment ci taxawaay bi nga xamante ne taxaw na ko vraiment si liggéeyu jumaa ji. Vraiment imam, yal na Yàlla fay la. Comme ni ko imam Moutar waxee, maanaam daje tey bi di ko unda mooy maanaam appel pour dajale loo xamante ne dañu si jënd ay carreaux pour carreler si jumaa ji. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que liggéey bi, Moutar wax na ko sànq, ñu ngi ko commencé woon depuis le août 2024 ba tey ñu ngi octobre 2025. Mais ku gis fi mu toll di nga xamante ne maanaam liggéey xaalis dem na si ak tamit taxaw. Di gërëm tamit maanaam techniciens yi nga xamante ne architectes yi, yi ko dalee si Mouhamed Ndiir ak Baara ak technicien Mbaye Thiaw mi nga xamante ne mooy coordonné liggéey bi, ak Mambay mi nga xamante mooy envoyé bi, ak ñi fi nekk yépp, maa ngi leen gërëm di leen sant. Liggéey bi nag ñëpp gis na fi mu toll, maanaam moom liggéey bi mooy waxal boppam. Bi ñu commencé ba léegi, maanaam di soox ndànk-ndànk, Yàlla dimbal nañu ba ñu yëkki ba kuule ba mu des premier étage bi. Mais bi ñu jógee si le 1er mai, vraiment loolu tamit ñuy gërëm ñëpp, jàpp bi si ñuy jàpp ba ñu am si koom boo xamante ne toll na si 35 millions, moo ñu permettre tey liggéey bi ak si fii. Du ñu dugg si détails yi. Di tax ma ne cérémonie bi nañ ko def si biir enceinte pour nit ñi xam, parce que liggéey bi day wax. Parce que Abdoulaye Diouf Sarr ñëw na fi keroog li indi participation, mais dafa wax wax bu am solo. Mu ne li ngeen liggéey nii si li ngeen liggéey si benn at, il faut ngeen def ko si këyit, ngeen mandatal ko, ngeen wax ko naka ngeen ko liggéey, parce que c'est un exploit, macha Allah, tabarakallah. Donc ñu ngi sant Yàlla si ñi si jàpp ñëpp ba mu agsi fii. Mais nag li des mu ëpp li passé. Fii wax naa ko, waxaat ko. Gis nga jumaa ji mooy symbole Yoff, moo gën a sacré si lu Yoff am. Jumaa ji moo gën a sacré si lu Yoff am.
Donc képp ku dëkk Yoff war nga si jàpp ñu fay jumaa ji, maanaam mu mel ni mu war a mel. Dama koy wax fii toujours, la ko dalee Médine ba egsi fii, chaque fois ngeen gis télé yi jumaa yi, jàkka ji ak ni mu mel. Jumaa ji waa Yoff ni ñu ko bàyyee jaaduwul, jaaduwul, jaaduwul. Wax naa ko yoon, maanaam Yoff blocage bi ñu am mooy jumaa ji ni nga abandonné. Donc képp ku dëkk Yoff, maa ngi attirer sa attention nga bàyyi xel si jumaa ji. Jumaa ji boo ko rombee, romb miiru clôture bi, gis grille yi, nga génn gis yeneen jumaa yi, war nga yedd sa bopp. Ngoon li nga xamante moom lañu oote nii, vraiment Yàlla na si Yàlla defal ndam. Démb dama dugg si Google di ko interroger ne ko Yoff, population Yoff ñaata nit la? Mu ne ma xayma bi muy def 118 000 habitants Yoff, 118 000. Ñoom moitié bi bu ko nekk indee moitié mètre carré dinañ kale jumaa ji ba mu des. Ngoon waa Yoff ñëpp nañu bàyyi xel ci liggéey jumaa ji. Donc yal na Yàlla def maanaam ñu dégg. Beneen bi nag damay def appel parce que dëkk bi am na fi ñoo xamante ne maanaam li ñuy yor Yoff moo leen ko dénk. Ngoon bu Yoff yëkkee dara, ñoom il faut ñu bàyyi seen xel ci liggéey boobu. Ki si jëkk mooy maire Yoff bi, Seydina Issa Laye. Maa ngi koy oo jumaa ji mu ñëw participer si, parce que mooy maire commune bi, jumaa ji moo ko waroon a liggéey. Ki si topp mooy waa Fra Yoff, président baa ngi nii, man maay doyen bi. Te liggéey bii Fra Yoff maanaam moo ko ŋànk, seen ay la. Moom ñoom nañu xool lu ñu si mën a def, maanaam nañ ko si def, parce que ñoom dañuy wax ne ñooy bëti Yoff, ñooy loxoy Yoff, ñooy tànk Yoff. Ngoon jumaa ji kenn war leen si man. Maa ngi oo APEXI, président Khalifa invité nañ ko ba dem moo ko représenté. Booba léegi ñuy accompagner, indi na ciment, indi na fer. Bi ñu ootee le 1er mai joxe na xaalis, mais ñu ngi koy oowaat, maanaam na dolliwaat, maanaam na dolliwaat. Di oo tamit suma mbokk comité de gestion yi, parce que Yoff bu ñu koy wax quartier yi ñoo tax, te quartier yi comité de gestion yi ñoo ko taxaw, te quartier bu nekk liggéey nga sa juma, sa jàkka ba mu mel ni panal. Ngoon ñoom ñëpp maa ngi leen di oo, maanaam jumaa ji nañu oote quartier bu nekk, ku nekk li nga am nga dajale ko nga indi ko si fi la jumaa yi. Donc di oo maas yi, di oo jigéen yi, di oo avec yi, di gërëm ñëpp nag, vraiment di sant ñëpp, vraiment di baalu ak ñëpp. Man nag dama koy wax, am na loo xamante ne sañuñu ko, parce que fi ñuy toog fii toujours toujours fi ñuy toog mooy fi ñu tëral niiw yi, fa la ñuy toog, fa la ñuy waxtaane, fa la ñuy recevoir nit ñi. Moom maanaam ab triangle la, triangle mooy morgue bi, fi ñuy julee niiw yi, armeel yi. Donc ngoon ñuy toog foofu ñun am na loo xam ne sañuñu ko, te bu ñu toogee toujours dama leen wax ne ñun mag ñi si penc si armeel yi, Yàlla na yaay yokk seen leer. Ñu ngi ñuy gis, ñu ngi ñuy dégg, te ñu ngi ñuy ñaanal. Ngoon am na loo xamante ne maanaam sañuñu ko. Ngoon vraiment ñu gërëm ñëpp, di sant ñëpp, vraiment ñu baal ma àq nag. Man képp ku ma wax wala ma def dara, maa ngi jégalu. Wax naa ko commissaire, maanaam damay xër bëgg mu baax. Yàlla na Yàlla jàppale, vraiment musul ñu si seytaane. Li nga xamante ni moom la ñu sumba, Yàlla nañ ko fekk, Yàlla nañ dem ba di ko inauguré, ñëpp kenn bañ a am benn gàntu, benn gànt. Lépp lu ñu am si yow ñu bokk ko ak nit ñi. Man nag imaam joxe na 100 000 francs, man maa si teg enveloppe 100 000 francs, lu waaye di oote léegi noonu man joxe naa 100 000 francs. Voilà, tey bi ñu jullee fajar jàkku Mbengeen, Baye Ngala Dia dama jox 50 000 francs ne ku ñuy wax Fodé Ndiaye, doomi Ngoyta Dia, moo ko def si liggéey jàkk ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa ne du téléthon nag, waaye lu fi ñëw rek ñu noté ko, après ñu jox ko ki nga xam ne mooy imam Karim.
Waaye di sant Yàlla bu baax, di jaajëfal président. Kàddu yi am na solo. Foog naa ne li mu wax leer na ne mooy barab bi ñuy toog dina tax ñoom dinañ gën a bàyyi xel seen borom si lépp lu ñuy def. Pour wax leen rek benn anecdote boo xam ne daf ma fi fekk. Président Mbaye Thiaw mii, bu ñu nekkee ci chantier bële, dafa am ku doon jaay ay fruits orange. Mu romb président jënd orange pour waa Cambérène, moom moo génn ci poosam jënd orange. Bi mu jëndee orange ba pare, ñu séddale di lekk. Automatiquement suñu xel dem na nit mën na fi romba gis ñuy lekk orange, mu ne ñu ngi koy lekk sa xaalis ba. Pour wax la rek ne liggéeyal Yàlla yombul, liggéeyal Yàlla yombul. Waaye sant Yàlla, ñun moom la ma leen waxoon sa commencement ba, ndax dama nekk ci dëkk bi, nekk xale, di dégg président Ngalla, musuma kaa gis, di dégg la muy def ci dëkk bi, musuma kaa gis. Commission bi moo tax ñu xamante. Kooku ne ñu jël ko dénk ko suñu xaalis, jàpp naa ne dara du ci réer. Mu jël xaalis ba dénk ko imam Karim. Imam Karim depuis démb mu ngi dugal liste ñiy joxe, ñi nga xam ne dañ koy yónnee ci numéro. Kon loolu numéro bi mu ngi nii ci ginnaaw, mooy 77 432 72 57. Ñii di yónnee fa lañ koy jaarale. Kon di leen wax ne ñun wóolu nañu leen, ñun wóolu nañu leen. Bu ñu tëddee dañuy nelaw. Te waaye Yoof yi may waxal, xam naa ne amul kenn kuy sikki sàkk seen ak njub ak seen ak doxalin. Kon di ñaan Yàlla rek, yal nañu Yàlla mottali. Kon dañuy jox suñu mag Imam Hassan Seck. Yàlla dafa dogal bi ñuy tàmbali fii, ñu ngi tàmbalee saltige, mu ngi koy fàttali démb, 2 millions la ñu fondationné fii, 2 millions. Saltige dafa waxoon mënul sax defar benn poto. Tey ñu ngi si ñaata? 50 et quelques millions yu ñu fi def. Pour wax leen ne si kaw sax ñu ngi commencé di raax nii nii, gaa yaa ngi liggéey. Kon loolu sant Yàlla la. Kon Imam Assane dañ koy jox incha Allah mu woote, ndax moom wax fa dëgg jàmbaar la. Am na yeneen 250 000 yu fi ñëw. Assane Seck, ah, aca kon anonyme. Waaw, Imam Assane moo ko fi indi. Kon defati na maninam, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla yàggal ko suñu kanama. Andi woon na fi suñu waajuram mu joxe ay millions yu bëri. Kon Assane, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi alxalqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dañuy sant Yàlla bu baax, julli sëlmal si ngën ji mbindeef sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu gi daf ma bett ndax waaju ma ko woon, wax dëgg Yàlla, waaye dañuy nuyu kilifa yi fi teew yépp, fa tabarakallahu. Bu ñu nuyoo imam ratib, nuyu nañ mbooleem fa tabarakallahu Yoof gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, borom ndombi tànk yi itam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, ñaanal leen Yàlla, Yàlla yàggal leen fi, ak ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi yépp, macha Allah. Di wax ne rek nit moom li la andi si àdduna, soo ko xamee rek noppalu, mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag, julli farata la, nañ ko bàyyi xel. Woor weeru koor farata la, dem Màkka farata la si ku ko man, ak ponk lislaam yi ñu xam ñun ñépp. Waaye yamul foofu rek, ndax yooyu yépp benn bu si nekk dafa am fu mu la war a jële, am fu mu la war a yóbbu. Bokk na nag si xeeti jaamu Yàlla yi gën a mag taxawu lu mel nii, muy néegu Yàlla.